Sallallahu alayhi wa sallama. Ñu ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiqul ilaahi. Li tax ñu daje fi lu yomb la. Sunu maam mi nga xamee ne moo ñu defal lu ñu kenn defalul, suñuy waajur yi ñu jur sax defaluñu ko, moom lañ doon laajal te jumaam ja ca Tiwaawan pour ñépp barkeelu ci rekk. Lañ ca doon laaj ba mu commencé benn tey ñu ngi koy laaj, yéen waa jumaa ji yéen a ngi koy joxe. Ku joxe ba joxe 31 million joxe nga. Kon suñu demee bay woo nit ñépp pour ñu joxe 1000 francs rek, dañu bëgg ñépp barkeelu ci. Ña ca wax lañ ca wax, dañ ñoo dimbali. Wallahi alazim, merew ma leen. Dañ ñoo dimbali ba yëgal ñi yëgul woon, ñépp ñëw ba indi li nga xamee ne yaakaaruñu woon ne sax dinañ ko mën a am. Kon li ñu leen di ñaanal mooy Yàlla na Yàlla dimbali leen ba ñu wëlbatiku baax, parce que ay jullit la ñu bëgg a doon. Waaye nag li salaati maahiyatun, julli dafa am lu ko tax a jóg, te loola ku ca nekkul bokk goo. Asalaatu tanha anil faxsaai wal munkar. Lu salte, lu ñaaw, lu beggandi, luy dindi sa personnalité, luy dindi sa dignité, luy tax foo waxe ñu ne cam, jawaate, woraate, lépp lu xeeti mbon boo xamee ne bi nit war na ko mën a def, julli da koy tere ki tudde boppam jullit. Te nag yooyu fekkee ne bàyyiwuloo ko, doo mun a am taqwallahi. Te taqwallahi ku ko amul doo mën a jomb dara. Te jullit bu demee ba naan jomb naa, jomb naa rek, am na chance. Feek jullit yeggul ci wax ne jomb naa nangam, jomb naa nangam, amagul chance. Kon loolu la ñuy ñaanal yépp, yal na Yàlla defal ñu ko ñun ñépp ñu am ko. Kon ñi xamee ne ñoo tax ñu am li ñu am lépp, ñun ñépp nañ leen Yàlla ñaanal, Yàlla wëlbati leen ñu baax, parce que ñoo ñu indil li tax ñu am li ñu am. Yaakaaruñu woon li ñu am, te ñoom ñoo tax ñu am ko. Kon yal na Yàlla defal leen tawfiqul ilaahi ba ñu wëlbatiku bokk ci nit ñu baax ñi. Yàlla mi man am sañ-sañ, yal na nu Yàlla defal loolu bi barakati nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy li ma ci doon wax. Li ci des nag dama koy bàyyi grand sëriñ mu wax.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Pape Samba, téyel ma yi. Pape Samba, téyel ma yëpp.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi. Xaar ñu xaar. Wa ala alihi wa sahbihi wa xulafaihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Assalaamu aleykum mbokku jullit yi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital maam Alpha Sy mi toog, nga xam ne moo fi utu tey xalif général Tidiane Serigne Mbaye Sy Mansour. Di nuyu kilifa jumaa ji yëpp, di beral nuyoo nag, di beral nuyoo ñi nga xam ne daawuñu fi jullisee.
Jullee si fi.
Jullee si fi tey.
Ay imaam yu bari.
Ay imaam yoo xam ne fa ñu jógee ak fii dox nañu 2 waxtu wala 3 waxtu. Am na ñoo xam ne ñu ngay jóge Njaay Paate ca ginnaaw Njar.
Allahu akbar.
Am na ñu jóge Mbijëm.
Te ñu ci nekk.
Am na ñu jóge Kel.
Te ñu nekk andi nañ.
Am na ñu jóge Kuunuun. Am na ñu jóge Njaaxiraat. Am na ñu jóge Tëngéej, Kër Masaar. Di ko topp, di ko topp, di ko lim ba mu toll noonu.
Te ñëpp andi nañ.
Ñooñu ñëpp nag, imaam yi dañu bàyyi seen jàkk ki seen juma uy si. Ci biir loolu tamit gis nañ fa ay kilifa ci wàll wu nekk ñu ñëw taxaw si fii.
Te ñëpp joxe nañ.
Kon seen jëmm doyoon na wan xalif général bi nekk fii ci biir Ndakaaru, ci biir Sénégal ak lébu gi, am na ñoo xam ne ñuy taxaw ci ay itteem ak ay pas-pasam.
Dëgg la.
Mbay dolli wax ne dañuy gërëm bu baax a baax a baax xale Ndakaaru yi. Di gërëm bu baax a baax ñoom Abdourahmane Paye, président de la coordination des jeunes Tidianes de Dakar. Di Di gërëm ndawu Ndakaaru yi, xale yi Ndakaaru yi. Gërëm Mamadou Mbengue Bayda mi nga xam ne yoo moo yor comité de pilotage des 121 villages traditionnels. Di gërëm ñoom Bafa, Pape Samba ak xale yi nga xam ne fii ci jumaa ji tegguñu seen tànk benn yoon.
Nekk ci réseaux sociaux yi.
Wax na sànq.
Xale yi nekk ci réseaux sociaux yi ñoo tasaare.
Di wax ne fa ñu jaaroon bay salfaañe waxu grand imam de Dakar, fa la xale yi jaaraat ba tegaat mbir mi fa mu tegu woon. Ndax dama wax ne jumaa ji mënumaa woñña ñaati weer a ngi nii, jamono boo xam ne julli nañ ba pare, bu dul imam di naay mam yi taxaw fii laajte pour pins yi jumaa yi. Wante masuñu ko wax ci rajo yi, masuñu ko def ci réseaux sociaux yi, masuñu ko def ci télévision ba mu egg ci lim yi nga xam ne lim na ko. Te loolu yëpp nag ci taxawaayam la. Mënoon naa wax pins yi benn yoon wala ñaar yoon wala ñetti yoon mu yem ci. Muy benn. Ñaareel bi, bu fekkee ne pins 1000 lay jar, am na fii pins boo xam ne jar na 10,000 parce que jënd nañ ko 10 yoon. Dama ne su fekkee ne pins fii ci jumaa ji 5000 francs lay jar, am na pins yoo xam ne jar nañu 50 000 parce que jaay nañ ko 10 fois. Am na ñoo xam ne lu jiitu woote bi joxe nañu, joxewaat te fas yéene joxe ba keroog ba nga xam ne xalif général bi ñu ko koy ñaanal mu ngi inauguré jumaa Tiwaawan. Dama wax nag coow li fi jiib yépp du coowu politicien, coowu borom xam-xam yi la. Su wax jógatee na borom xam-xam yi tontu wax seen biir. Lii ñuy laajal jumaa ji, dama wax ne am na fu ñu ko teg. Kon yéen ñi fi toog ci turu Ndakaaru, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Mënuñoo lim ñëpp, wante kenn ku nekk jéego yi nga jéego bi egsi fii, imaam wax na ko, maam Alpha dinañ ci egsi, dinañ leen ñaanal. Di wax nag ne bu mu fi yem tey, te bu mu yem ci jumaa ji, kenn ku nekk jumaa ja nga nekk ak jàkk ja nga nekk, na nga ci am taxawaay fàttali woote imaam raatibu Ndakaaru. Su ko defee kenn ku nekk fa nga nekk, la nga fa dajale nga andi ko fii ñu joxe ko. Loolu daal laa ci doon wax. Di gërëm ñëpp, di gërëm itam nag comité d'organisation bi nga xam ne ñoom la xalif général bi dénk liggéeyu Tiwaawan. Di gërëm bu baax a baax waa COSCAS yi xam ne seen président ngi di toog, maam Ousmane. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom ci màggu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nii nga xam ne wax nañ ko ci xutba bi sànq, ñu rafetal xol yi, yéente jàmm, waxante jàmm, def jàmm. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp.
Amiin, amiin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad xaatimi nabiyina wa imam mursalin.